La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Liggéey baa ngoog, coulage u bërëbu ziar bi Mbàkke Kajoor, fa Cheikh Ibra jokkoo ci ku tedd ki Xaadim Rasul. Murid yaa ngi fi subaak léegi nekk ci liggéey bi di kule. Sëñ Mamour Ndaw a ngi noonu tamit, waa Lamp Fall TV.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.